Ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiini rabbil alamin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ci yërmandeem. Ñuy fàttalante rek li nga xam ni moo nu fi indi te bàyyi nu fi. Te loolu dul dara lu dul jaamu suñ Borom ak wéetal ko ci jamono bu nekk, ndax loolu rek moo yàlla suñu diggante ak moom. Yàlla suñu Borom mi nga xam ni moo ñu bind ci coobareem, te laaju ci kenn xalaatam, wàccale ci àdduna, bàyyi fi xéewal yu baree bari yoo xam ni yow doomu aadama yow rekk yaa tax mu andi ko fi. Nga xam ni doomu aadama suñ Borom teral na ko teral koo xam ni ku dul moom amu ko. Ngay dem fu la neex di yilif ba mën a yilif koo xam ni sax amaana moo la ëpp doole foofu, ëpp lay pexe, di baagante ci diggante géej gi ak jéeri ji, di xewloo xewlu suñu Borom yépp, te lépp Yàlla def ko ci sa jëmm ngir ngëneelam rek, waaye amul lenn lu ko ci war. Kon war ngaa gore delloo jukkal sa Borom ci wéetal ko ak jaamu ko ci jamono bu nekk, te bañ a doxal dara ak sa diggante ak moom. Te xam ni Yàlla suñ Borom amul kenn ku ko fekk ci sa jëmm bi ngay nekk sa ndiggu way juru góor ba bi ngay ñëw ci sa biiru yaay def fa ay weer, ba ni nga fa génnee lépp ci ak doyadi ak ñàkk mënal sa dara sa bopp, ci loolu rek nga nekkoon. Yàlla ci mbaaxam ak ci xereñam mu di la tette ni mu ko wax ci Alxuraan ni Allahu alladi xalaqakum min da'fin. Yàlla mooy ki nga xam ni moo leen bind ci ak doyadi, nga nokk nga nekk toqantalu maniyu boo xam ni keroog bi mu génnee ci aji génn ji da koo seexlu balaa dem sangu ji. Diirub li nga nekk ci sa waajur wu jigéen it mu ngi jànkonte ak ay coona ak ay tartar. Suñ Borom denc la ci roq bu xat boo xam ni la ngay lekk ak la ngay naan lépp moo ko aajowoo moom Yàlla. Ba mu sob ko mu génn la foofu, nga fekk fi ñu la taaw di la defal lépp te sañuñu koo bañ, nga di leen jooy guddeeg bëccëg, di tuur ndox seen kaw, di yàq seeni nelaw, te lépp sañuñu koo bañ, muy xéewal suñu Borom jum la xéewale yow doomu aadama bi.
Summa jaala min baadi du'fin quwwatan. Diir bu gàtt Yàlla def la nga mënal sa bopp, mën a dox say soxla, man koo wax, sam xel màcc, nga mën di xalaat di ko jariñoo, xam li baax ak li bon, xam li lay jariñ ak li lay lor, waaye xam lu sonal sa bakkan ak lu neex ci sa bakkan. Yàlla suñu borom wax la ni adduna sii ma la andi dara tax mu andi la fi lu dul nga jaamu ma, te na nga yëg ni dee laa njëkk a bind dund ci yow. Kon andi gi ma la fi andi li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, dama lay xool ba xam ndax di nga gore delloo ma njukkal ak fi ma jaar ak yow yépp, wala danga may sàggane topp sa bakkan rek. Mu mel ni kenn ku nekk ñun war na cee bàyyi xel. Ak koo mën a doon, tolluwaay boo mën a amee, situation boo mën a amee, Yàlla suñ borom fekk na fa sa morom mu tolloon foofu, mu rey ko, ñu suul ko te kenn mënu ci dara. Kon bàyyil xel ne yow sa bisa ngi ñëw. Cheikh Abdul Xaadir Mbakke radiyallahu anhu ibnu Seyxul Xadim dafa am bis am ku ñëw ci moom ne ko: Mbakke, man de damaa bëgg nga firil ma alxuraan li ci Yàlla wax. Cheikh Abdul Xaadir ne ko: xanaa aaya boobu Yàlla di wax ni kullu nafsin zaa'iqatul mawti day dégg nga ko? Mu ne ko: waaw Mbàkke, lu muy firi? Waa ji ne ko: Mbàkke day nee nañu bakkan bu mus dund dana mus dee. Cheikh Abdul Xaadir ne ko: mooy ku dund rek repp nga, ku judd rek repp nga. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti mooy ku judd rek repp nga. Ne ko: xanaa aay boobu de war nga koo gëm, ndax bi nga juddoo fekkoo fi sa maam, te ba saa boo demee ci armée li fekk ñu fees dell ñu ñu suul ñoo xam ni wóor na la ñu daana dund ci kaw suuf. Saa boo xëyee ñu tàggale kenn mbaa nga jëm ci ay janaasa. Mu ni ko: waaw Mbàkke. Mu ne ko: kon ni Yàlla waxe noonu te mu wér te muy dëgg, lépp loo dëgg ci alxuraan mu wax rek lu dëggu la, dana ko def. Kon sàgganteb jaam bi ak topp bakkanam bu taxee jaam bi di def lu ko soob, du jooxe ndigali Yàlla yi te di ko moy saa su ne, ba noppi naan Yàlla borom yërmande la ak waxul kenn dara, ci sa bakkan rek nga ko teg. Ni dee mi Yàlla suñu borom dogaloon ci nun saa su ne nga di ko gis muy dëgg ju wér, war na laa jàngal ni bépp dige bu Yàlla dige ca sa kanam dëgg la, waaye bépp tëkku it bu mu tëkkoo dëgg lay doon. Kon li war mooy tuubal Yàlla sa borom te di ko jaamu te di ko wéetal ci jamono bu nekk, te waajal sa taraayu bàmmeel boobu nga xam ni sa jëf rek nga fay wéetuwoo. Amul kenn ku ñuy suul ci bàmmeel ak alalam, amul kenn ku ñuy suul ak njabootam, amul kenn ku ñuy suul ak i soppeem. Loolu moom ñëpp xam na ko. Te bëri la boo xam ne it bañ la fay dugal dañ laa waajal ba nga jekk, sang la ba nga set, jël càngaay lu weex tàll lu amul wenn taas ñu sang la ko, xool gëtt ga gën a neex ñu sotti la ko. Kon na nga yëg ni lépp loo fa fekk rek yaa ko fa def, waaye ña la waajal moom waajal nañ la ba noppi. Foofu nag la fay musal nit ki du ay pexe, du ak jubadi, Du dara. Ndax doomu aadama loo bari bari pexe, loo am am kattan, dénkaane la ba suñ borom dénk rek. Te wamal maalu wal ahluuna illa wadaiu, wala budda yawman an turaddal wadaiu. Force bi la Yàlla jox yëpp ak soppe yi dénkaane la, te ku ñu dénk faaw bis dina ñëw nga delloo la la dénkaan, la la dénkoon. Kon foofu jub rek moo la fa mën. Sëñ Tuubaa wax na ko: tallaahi laysa yanfau saxsu gada inda ululi ramsihi gayru ula. Sëñ Tuubaa nee na waat naa ci Yàlla ni tallaahi jëmm ju mën a doon bis bu ko nee jëyi ci biir bàmmeel, dara dara du ko fa jariñ lu dul ak njub. Inda ululi ramsihi gayru ula. Du rëyub sëriñ, du bari alal, du bari connaissance, du lenn, ndax yooyu yëpp kenn du la fekk. Kon jaam bi ragal ak yaakaar Yàlla rek la ko war a def. Nga xam ni amul kenn ku jara yaakaar ba tee tax laa bàyyi ndigalu Yàlla yi mbaa nga jëf tereem yi, waaye amul kenn ku jara ragal ba tax laa bàyyi ndigalu Yàlla yi mbaa nga jëf tereem yi. Ndax an nafa wa durru min arrahmani laysa min al biidaani wa suudaani. Njariñ ak yor ak lor Yàlla rek a ko amee, waaye nekkul ci loxo kenn. Kon àdduna sii nga xam ni ci nga nekk, na nga bàyyi xel ni ak situation boo fi mën a amee mën naa soppiku ci jamono bu nekk. Ndax Yàlla suñu borom moo wax ci Alxuraan yi saa su nekk man Yàlla maa ngi ci dara, kulla yawmin huwa fi sha'nin. Nit dina xëy di aji ñàkk, gont di aji oomal. Nit dina xëy di aji oomal, gont di aji ñàkk. Nit xëy di aji dund, gont di aji dee. Xëy di aji tële, gont di aji man. Dina ci doy exemple bu gàtt. Barki Dembo Njaay ngeen dégg fii ci Guinée, koo xam ne bi muy xëy ab président la, gont yam ak civil yépp. Loolu jàngat nga romb nit démb, tey ñu tàggale ko, loolu jàngat la. Romb nit ak xelam ak sagoom, muy jëfee sagoom di waxe sagoom, xëy xëy tàggoog ak xelam. Suñ boroom nag noonu muy jëfandikoo ci jaamam yooya, mën naa jëfandikoo ci sa jëmm yow jamono bu mu ko soobee. Kon lu yëngu yi bari bari, lu coor yi bari bari, na nga xam ne yow da nga am boroom boo xam ne kenn fekk la ci moom, sa lépp moo ko amee, te bisi nga ñëwit nga wéet ak moom war koo rendre compte. Nga xam ne yërmandeem ak njëggalam rek moo la jig sa diggante ak moom. Lépp lu mu la wax ni dinaa ko def, na nga gëm ñi di ko def. Kon adduna ji boo fi amoon 100 taax, takk fi ndombal tànk du leen ñëpp di ñeewe, taxul muy dëkkuwaay ci yow. Sa dëkkuwaay dëgg mooy barzaq, te foofa la nga fay def di ko fekk mu di la jariñ, yaa ko fay jiital. Waaye la nga fay fekk it mu di la sonal di sa mbugal, yaa ko fay jiital. Moo tax waykat ba wax ni: laa daara lil mar'i baada al mawti yaskinuha illa allati kaana xabla al mawti yabniha. Nee na nit ki amul kër ginnaaw dëkkuwaayam ci àdduna, kër gu gën a ñoŋ te gën a wér bàmmeel. Te nee na lépp loo fekk rek yaa ko fa def. Boo tukki woon jóge ci réew mi dem Europe di liggéey foofu di yàq, gisaloo sam réew dara, wutoo terrain, tabaxoo, defoo dara, Boo ñëwee yàgg ci demuloon yéen a yem. Kon ki tukki ñëw fekk fi taax mu rëy, mu dugg fa nekk ci suturaam, ba mu nekkee ci bitim réew la ko waajaloon. Bàmmeel nag tabax ba mu fekk bu rafetee te bakkane yow la, waaye bu ragloo te ñàng it yaa ko def. Moo tax waykat bi wax ni fa man banaaha bi xayrin taaba maskanuhu, waaye wa man banaaha bi sarrin xaaba baaniha. Koo xam ni tabax na sa bàmmeel ci aw yiw, kooku de dana fekk dëkkuwaayam teey lool te dal. Nga xam ni teeloon ngoy faatu sax da koy gënal yéex faatu bi. Waaye nee na koo xam ni tabax na bàmmeelam ci ak jubadi ak i safaan rek, dana rëcc lu mu doon juddoo bay ñëw ci àdduna, te loolu dara jar ko. Kon nan daggi xol yi te wéetal ci suñu boroom, te di ko sant jamono bu ne ci xéewalam yi, tey jëfe ndigalam yi xam nañ ko, te bu dara dox suñu diggante ak moom, te yéenante jàmm, nangul Yàlla ab dogalam ci jaamam yépp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.